Ayca, jërë ngeen jëf Abdoulaye, merci beaucoup. Yacine Pouye, jaajëf. Passepartout, maa ngi lay béggee. Ah, Mame Dieye, kontaan naa ci ñi nga xam ne ñu ngi déglu RFM, rawatina ak seen journal des faits divers xalaas. Ma ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye comme tous les jours. Bane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Jaajëf Ndiaye ñi Aba, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar Ndiaye, di ziar l'homme fort de Ngabou, di ziar waa réew mi ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te def ko ci biir kër yi, def ko ci bërëb liggéeyukaay yi. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Min yaa rabbi.
Waaw.
Min Ndiaye. Noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Maa ngi ziar.
Maa ngi nuyu inspecteur Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu Aba, maa ngi nuyu waa Sénégal également.
Am na solo. Da ngay dem ci sponsor yi wala ñu.
Ay ca mënu cee ñàkk.
Ayca.
May yow laay faral dégg nga ne peccum liir bu neexee.
Yaay jaatee ca mbagg ya.
Moo tëyee ca wagg ya.
Ayca.
Comme noonu la demee, nañu tàmbale ci sponsor yi. Doore ak comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci Sénégal, ak ay salle de bain de dernier cri, mën ci plomberie, mën ci tuyauterie. Waaye ñi nga xamante ne ji dañuy yëngu ci agriculture, wàllu mbay, xam nañu ne li ñuy def ci irrigation, ñoom waa CCPS, ci matériel d'irrigation amul fenn. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal di partenaire ci xalaas, yor yu baax yi waa réew mi soxla ci bépp fànn nag, tuyauterie, plomberie wala sanitaire wala matériel irrigation. Am nañu place ci rue Valmy angle Ngalandou Diouf, ña nga rue Floris angle Grasland wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, mën nañ leen a jot ci 33 821 14 80 wala 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas mooy Laris. Laris di benn sérum américain boo xamante ne ji dañ koo defar ci anamu mucc ayib, muy dimbali nit ñi nga xamante muy góor di jigéen, képp koo xam da nga am problème mu karaw, muy xam karaw guy sëq wala karaw goo xamante ne ji màggam gaawul wala karaw gu nooy nga bëgg mu dëgër, utiliser Laris. Laris ñu saytu ko ci laboratoire yi mu war a jaar, xool ko na mu ware, ñu gis ne dafay enrichir sa maanaam sa karaw. Dafay favoriser cuir chevelure bi ngir karaw gi mën di pousser ni mu waree. Di ko digal góor, di ko digal jigéen, góor ñi leel wala ñi nga xamante ne ji maanaam karaw yomb leen, ñoo ngi leen koy digal. Képp koo xam ne soxla nga Laris di sérum américain boobu gaaw ci maye karaw, karaw bu baax nag bu dëgër, da ngay dem fële nga xamante ne moo di ca Lay Cosmétique, marché Sandaga la Lay Cosmétique nekk. La Lay Cosmétique ngeen mën ko woo ci 77 656 98, 77 656 98, mu di Lay Cosmétique nekk Sandaga. Promobile, puce mbégte bi suñu moomeel, mooy puce bi lëmbee réew mi jamono ji, mooy puce bi xew ci jamono, mooy opérateur bi waa Sénégal jëlanteel ndax dañ cee gis yu baax ba noppi ñoo ko moom, kenn du ñuy fekk naan lu ngeen ciy def. Sunu moomeel, puce su mbégte, bari xéewal yu ca nekk. Bi ci njëkk mooy puce bi 1000 francs lay jar. Boo ko jëndee di nga ci fekk 5000 francs crédit, di nga ci fekk également 750 mo ngay connecté nu mu la neexee. Service commercial bu Promobile 60, service commercial bu Promobile 16 75 ngay def, mën a jokkoo ak ñoom. Bu fekkente ne da nga bëgg a jokkoo ak ñoom ci WhatsApp bi, moo xam vocal nga leen di bàyyil wala nga leen woo ñu tontu la, baa nga leen di message. Numéro WhatsApp bu Promobile, lu raar lu jafe nga, 75 525 00 00, 75 525 00 00. Am nañ nag lu mat 24 agences ci réew mi. Suba ma indi la offre yi nga xam ne Promobile indil na ko waa Sénégal.
Am na solo. Donc bu ko defee.
Xalaas bi njëkk nga ni lu mu wax.
Xalaas bi njëkk daal, ay dóorati la. Yàlla na Yàlla musal ñu ci dóori ci 2021 bi tamit.
Amiin, amiin.
Paas waa ji ni mu demee.
Waaw.
Bul tudd rek seeni tur, nañ jàpp, bul tudd seeni tur, wax rek ni les faits.
Ah, bu ñu dóoree kay ñu tudd seeni tur.
Fee bi daal mooy Aba.
Waaw.
Xam nga ku ñu jàpp, maanaam dóor la ba nga teeral. C'est-à-dire waa ji dafa yor magasin am di jaay fii Colobane. Xaritam ñëw, duggante ak moom, présenté ko beneen xaritam. Duñ tudd tur parce que ay turu kilifa lañ ci dugal. Xaritam boobu moo ko présenté nag, moo ko dugal ci ay mbirum liggéey ak ay mbirum ñaan ak ay mbirum xarfa xuufa, ba dóor ko lu toll ci ay 70 millions. 70 millions.
Te li ciy gën a yéeme tey ci sarax lañ ko dóoree. Imagine da ngay sarax 14 géléem.
Ay 16 giléem.
Ay 16 giléem. Ay naat. Maanaam ay 22 nag, genre affaire noonu lañ lay dóore.
22 nag.
Di la ko dóor, maanaam soo demee ba nga xam ne ximmili ko nga, da ngay gis ne yow dépensé nga ay millions yu bare bare bari. Waa ji ci boppam, moom ngeen di déglu.
Acca.
Jàpp ni yor naa xaalis, mu jekkuma ci mystique di ma laaj xaalis, waaye doonul ni dama ni ko defal ma nangam, loolu amu ci. Comme moom ni mu def ba xiirtal ma ci boppam, yoon wam jaar ba loolu am, ku mu fa jaarloo nit mën naa am ni ko Yàlla bindee.
Jëmmam ji te it day wàccaay wàccaay bu mel noonu. Te moom yëkkamtiwul dara am. Day mel ni ku la soxlaalul dara. Comme ci lim lay xiirtal ay adduna du dara, xaalis amul solo. Yooyu la lay xiirtal. Daanaka ci seen biir wax lu ci bari da ngay gis ni mu indi aaya alxuraan, hadis, mu xëcc relation ak yow nga nangul ko ko day yomb. Ñaareel bi it comme wàllu xaalis yooyu noonu comprendre yaakaar damaa jëlandoo xaalis jox ko ko, déedéet. Xaalis bi ma ko jox bi ci ëpp 7 150 000, bi ci gën a néew 200 000. Jox naa ko 200 000, 300 000, 500 000, 1 million, 2 millions. Loolu noonu doonuñu daf maa dig dara. Xam nga bi mu xëcceeg man relation wax ni daf maa sopp te yàlla rek tax, daf maa bëgg a jàppale, yow kilifa nga wax waxtaan jotaay yu bari. Boobaak léegi loo xam ne mën na 5 mois wala 2 jours yu ne ngeen déggante, seen jaar-jaar day bari. Xam sama tur, xam samay at, xam sama tur waajur wu góor wu jigéen. Léegi loolu noonu ñoom buñ ko amee jekku nañ la, luñ bëgg ci yow dañ koy def. Day mel rek commande ak télé, dañ lay commandé nu mu leen neexe, luñ bëgg ci yow. Ndax ñoom buñ xamee ne yow yorootoo dërëm boo leen jox, ñoom xam nañ som buñ la boo xam ne buñ la ko laajee di nga leen ko mën a jox, ñoom dañ koy xam. Donte xam nañ yoroo benn dërëm, comme ñoom am na lu leen di informé loo xam ne xam nañ woon la laajee di nga ko lijjanti ji, te boo ko lijjanti ji di nga ko am. Dañuy maanaam day mel dañuy dox ci sa jëmm, ci yow lo dañuy liggéey ci yow loo xam ni doo àndateeg sa xel. Li ngay def day normal ci yow. Mi ngi mel ni rek yëkkati xaalis ak xaalis ni mu saxe ci xolu nit ki nga di leen ko jox ci noonu ci loo xam ne xel nanguwu ko. Dafa am lu liggéey ci yow ba orienté la ci benn côté, ngay xool foofu loolu normal ci yow nga di ko def. Man bi ma ko waree jox 1 million, mu wax ma ko ci ngoon gi ba ma teg sama programme ci nan laa ko war a amee. Bi ma xëyee ci guddi gi laa ximbaliku, ci laa xamee ni ci laa yewwoo ci ay nelaw, waxtaan ak ki ma war a waxtaanal, di ko xamal ci li ma nekkoon, di ko dénk, di ko xamal ne ko man sama àdduna yàqu na, ndax maa ngi doog comprendre ci li ma nekk lan la. Boo leen joxee rek moom dañ lay laaj ba doo amati, ngay leb di indi wala ngay jaay say bien. Ndax man koo xam ne dem nga ba terrain yi nga amoon, terrain yi nga amoon yaa ngi koy wanteer di ko joxe. Loo am bu dee loo xam ne yaa ngi koy jaay, bu njaay mi yeexee, boo gisee ku la nangoo jox xaalis nga garanti loolu, ndax xel nangu na ko. Jàpp naa nit ki doon liggéey tege ci yoonam musta xam dara, ñu bari nekk ci sa ginnaaw nga ànd ak ñoom di liggéey, xanaa xel nanguwul léegi ngay jël sa xaalis di ko joxe ci noonu. Léegi nag ñoom ci xam-xam bu ñuul la ñuy dox, maanaam ci ay sacrifice ñu am ay jinne. Man am na ci moment boo xam ne li ma doon wax mooy jinne yi ma àndal la mere nañ la lool, ndax gis na ni dañ lay wax dara nga di ko sikk sàkk. Ndax ci am na ci jamono boo xam ni damaa demoon ba sama yaram yépp yi metti. Man toog naa 2 jours yo 2 mois yoo xam ni daanaka awma wérgu yaram, daanaka damaa lëlu ci sama kër rek. Dem naa ba sama yaram wi biir sama biir yaram wi day mel ni day xesan, mel ni lu ñuy jam ay puso. Bi ma ko waxee mu digal may sarax, ni ma da ngay saraxe ñetti naat, ni ma da ngay bàyyi buñ la waxee dara nga di ko sikk sàkk. Comme ça des fois daanañ la jëndloo dara te fekk loolu yow lay contre, dañ lay jëndloo loo xam ni yow lay contre. Wax ni ñoom dañoo am ay rawxaan, maanaam dañoo am ay jinne yoo xam ne ay jullit lañ, te jinne yi ñoo fi ëpp alal. Dañuy am jamaa, dañuy am or, dañuy am xaalis. Comme ñoom ñooy seeni kilifa, ñoom jinne yi, lu ñu leen demande dañ leen koy defal. Waaye nag day am ay conséquences, ndax jinne du wor, waaye lu ci nekk daa am njëg.
Dégg nga.
Mais waaw, dégg nga mu ni jinne du wor. Moom gëm na ni gaa yi ko dóor dañoo am xam-xam. Parce que nga gaa yi abaa suñu lay dóor njaay, su la jàppee mystiquement dañ lay defloo yoo xam ne doo ko tey. Mën nañ am benn xam-xam bu ndaw bu ñu am boo xam ne dañ lay gërëm loo. Te ñi koy def ay commerçant yu mag, dañuy xam ne yow mii am yor nga xaalis, denc nga lu tolloog 100 millions, ñu lay dóor. Te li ci gën a yéeme, di ngay jékki-jékki njaay ngay dégg benn kilifa gu mag wala nit koo xam ni nit ku normal la woon, nga dégg ñu ni rey nañ ko ou bien violé na xale. Gars yi suñ la dóoree ba dóor yi jeex tàkk ba nga xam ne yow ñu jeexal nga, te xam na ni lii su continuer ñoom ñi lay dóor dañuy feeñ. Dañ ci biir kii bala ngay xemmiliku dañ naan la léegi nag fin bi il faut nga wutal ñu ndawu xale. Ëffal la ak benn xale bu ndaw nga yegg ci kawam, affaire bi jóg siiw nag nekk am ampleur, ñu jàpp la tëj la ci kaso bi. Su ko defee ñooñu di la dóor mën a rëcc ou bien ñu rey la, parce que soo ximilikoo ñoom dañuy feeñ nga porter plainte. Kii nag dafa ximiliko porter plainte, ñu jàpp gars yi tëj ci kaso bi.
Jaay baan baan nañ dem ci xalaas gi.
Gis nga.
Def na fi benn vidéo boo xamante ne ji benn waay bu njaaloo ñu koy dóor 100 yar, muy laajte question ndax benn yoon la wala ñaari yoon.
Moo ne 100 yar yi.
Aba, yow jikkoy ku saay-saay rek nga yor.
Baan ku njaaloo.
Waaw.
Ñu koy dóor 100 yar.
Waaw.
Njànguma am njàng bu xóot noonu. Ma laajte.
Waaw.
Ndax benn njaaloo mooy 100 yar wala njaaloo yim njaaloo yëpp?
Su doon Sénégal kay da ngay laaj ku lay dóor.
Kii nee na ko dóor mu fay moom, jaari na ko dóor mu fay.
Dóorante lay doon.
Mais nag problème bi mooy li ci Yàlla wax.
Waaw.
Njaaloo ñetti nit ñu bokkul fi ñu jóge.
Waaw.
Ñoo mën a taxaw témoigner.
Waaw, loolu dina jafe.
ba may ñii xanaa ma ne ñii xanaa ci mbedd mi la nekkoon.
Xanaa su nekkee ci
Déet, ñi ko Yàlla may sax ñu dul am jotu ñëw di témoin parce que ña nga ca la neex Yàlla.
Man de nekkuma ci de.
Keneen ku la tiim di la dóor da la ëpp
Nekkuma ci de man. Man nekkuma ci de mais dama ne exemple bu ma ci nekkoon.
De dama xamul kan moo lay
Xam nga ma nekkuma ci. Mais dama ne exemple bu ma ci nekkoon. Premier ki ñëw moom rek ma fay fekk.
Mooy la kilifa ga waxoon. Ku musta péché na ko dóor.
Wallaay.
Na ko sànni xeer.
Kenn du ko sànni de.
Dañi képp koo xam ne musoo Def bàkkaar, sànni ko xeer.
def bàkkaar.
Gaa yi ñëpp yoxos.
Kenn du sànni.
Yàlla rek moo xam.
Nañ dem.
Njaay, li gaa yi di sant boxaaba yi, li leen gaa yi di sant. Su ko boxaaba yi joxee, maanaam audio ba, defal ma lii Njaay, wala defal ma lii sama jëkkër, wala defal ma lii sama frère, defal ma lii sama wujju, yu ñaaw, yu bon, yu salte yooyu. Bis bu ko buxaaba yi génnee, dëkk bi dina toj de. Ñoom nag ñuy génnee affaire buxaaba parce que Kounkandé mi yi muy def gaa yi tegul ci yoon, waaye jot nañ ay information que ni ñenn ñi koy kii, ñi koy yóbbu ci rajo yi, lañ koy sant duñ ko wax. Soo gisee yenn buxaaba yi am fit, dafa am ay clients yoo xam dañuy ñëw sant leen ni la rayal ma diw, wala defal ma lii diw. Moo tax ñenn ñi di am fitu. toog.
Kooku Loo ko def sax daa dagan.
Mais kooku day taxaw te nga ko laaj ko sa xaalis, mun la joxuma la dara.
Dama rey diw wala.
Audio bi nga ma yónnee ni ma lii naa la ko defal sa jëkkër, wala lii nga naa la ko defal sa wujju, mi ngi nii. Dama ko waxaale parce que yooyu dañ cee jot yoo xam ne kenn mënu koo teg Njaay ci rajo, suñ ko tegee dëkk bi toj.
Ñoo gën a yées.
Waaw.
Ñi lekk seen xaalis.
Voilà.
Am rayal ma diw.
Waaw.
Am nga defal ma kii mu tàqali ko segom Njaay, ku ko gën a yées kii lekk ki nga xam moom moo la triandé, yaa ko gën a yées fuuf.
Voilà, mais nag ndaw si nga gisee ñu teg ko ñaar ne ku jigéen la ak ku góor. Ndaw si nee na moom bitim réew la nekk, waaye waaj da ko tàlloo ay sondeel, te sondeelu France yi xaw ma Italie. Sondeel.
Mooy yi nga xam ne du jeex. Ayca.
Mooy sonde dina chandelle yi du jeex mukk.
Ayca.
Di leen wax ni Amadou Thierno Kounkandé moom, ma ne doon na ma ay marto yu rëy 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 rëy. Kounkandé tappale la. Kounkandé xamul dara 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 la xamut. Ngir Yàlla, xalaas teg leen lii, ngeen dimbale ñu, parce que seen xalaas ñëpp a koy déglu. Bu ko defee Kounkandé mu bàyyi di def lu muy def ba pare, ñu képp ku ko déglu dina bàyyi di jëflanteeg moom. Ñun waa Europe bi dee neen, sonn neen. Kounkandé dinañu rey de. Ñun waa Europe bi, Kounkandé dinañu rey. Man tappale na ma 115 000. Mi ne cuuraay lay jënd comme ni ko jigéen boobu waxee woon, parce que déglu naa ko. Man moom, man maa ëpp chance parce que 115 000 la ma tappale. Jotuma defal dara lu dul naan ma jëndal pusa, nga jëndal sondeel, jëndal nen, xooj ko ci sujeer. Mu ne ma ne boo pare nga jël sondeel bi taal ko, bu jeexee nga woo ma. Xam nga kii dafa yebaate. Man ak sondeel gii Europe fii suñ sondeel yooyu noonu, te loolu la ma wax, nee na ma naa jënd sondeel bu yu gudd yooyu, yu sew yi. Ñun nga xam ne fii yiñ amee duy gaaw a jeex. Ma taal sondeel gi maag sondeel bii bés suba si bu may xëy sondeel bi jeexul. Ma xaar ba bés boobu dama tardé sondeel ba mu jeexee, ma woo ko, aw ma ko. Mu joxaan ma beneen numéro, ne ma woo ma si numéro bii nii, parce que sama numéro yëpp ñu ngi koy piraté. Te gis nga ba mu jotee xaalis bi sax moom ba mu ko jotee woowul ma pour mu confirmer ne jot na xaalis mooy problème. Bu ma ko woowee ne ko jot nga xaalis bi, du ma wax lu ci jóg. Bu ma ko envoyé vocal ne ko jot nga xaalis, du ma wax lu ci jóg. Ba kooku ko yónnee, man dama yónnee xaalis mënu koo jot, ma yónnee ko Sénégal pour ñu yónneel ma ko Orange Money. Kooku sonn si ba bëgg a dee, mu yónnee ko ko, kooku woo ko ba sonn pour confirmer ne jot na ko. Loolu lay bañ nag. Xaalis bi jël na ko, jëndee na ko xeesal, jëndee na ko sàngara, parce que sàngara yi mu wax ne moom lay jëndal jinne fen boppam la koy jëndal. Jëndal na ko fond de teint, foundation, jëndal na ko rosa, jëndee na ko maanaam maquillage daal ci gàttal ak xeesal. Ñun dee dinañu rey ñun. Xaalis buñ ko jox Mu jëndee ko xeesal toog. Waaye Kounkandé di nga xam ne ñun waa Europe yi ñun ak yow la dinañ ko defante yow ba mu saf.
Rahmatullah, soxna si, na nga def? Da ngay wutal ñetti puso ak ñetti sondel ak benn nen ngay wut. Boo ko dee pare nga woo ma, ma wax expliqué la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna si, na nga def? Yàlla nga baax dafa dara. Waaw, ma ne seen numéro bi baaxul de, seen numéro code bi ñu la dugal dafa am problème, foog nga dem nga vérifier ba wax gars yi ñu defaraat, baaxul waaw.
Ma ne.
Ah.
Wàllu papier yi.
Waaw.
Lay wax condition yi.
Waaw, bismillah.
Wàllu papier, 9 jours lañ koy liggéey. Yaa ngi dégg bu baax?
Waaw, maa ngi déglu bu baax baax.
Ci biir 9 jours yi nag këlu wala maanaam ci biir pouvoir yi.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg bu baax?
Maa lay dégg bu baax.
Ci biir xalwa bi nag.
Waaw.
Dafa am benn cuuraay boo xam ne foog ñu am ko.
Waaw, bismillah.
Cuuraay gi moom la ñuy wax nuurul qudrat yi, noonu la tudd.
Dëgg la.
Danaa la yónnee maintenant station bi sa téléphone WhatsApp, nga gis ko, nga xool lu mel. Maanaam képp ku ñuy liggéeyal ci wàllu kayit.
Waaw.
Ci wàllu pouvoir bi foog ñu am cuuraay bi boobu, parce que cuuraay boobu moom la ñuy taal.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Chaque jour war nañoo taal cuuraay bi, dañ cey soxla nag maanaam neuf paquet lañ ci soxla.
Neuf paquet.
Est-ce que yaa ngi dégg bu baax?
Yow rek laay déglu yaaram.
Benn paquet bi. Paquet cuuraay, benn paquet bu ne 20 000 francs CFA lay jar.
Benn bu ne 20 000 francs CFA lay jar.
Waaw, da ngay calculer maanaam 20 000 fois neuf.
Waaw.
Boo ko xisaabee mu jox la adat bi ñaata lay toll.
Waaw.
Liggéey kayit bi maanaam 9 jours lay durer.
Waaw.
Danañ ci am maanaam paquet cuuraay bu ñuy wax nuurul xudrat yi, benn paquet bu ne 20 000 lay jar, neuf lañ ci soxla, da ngay jël 20 000 fois neuf.
Waaw, baax na, waaw, dégg naa loolu. Après kii bi nag, liggéey bi nag.
Mu jox la 118 000 francs CFA.
Waaw, 118 000 francs CFA, waaw.
Après liggéey bi.
Waaw.
Après liggéey bi.
Waaw.
Kayit yi bu génnee.
Ah.
War ngaa yëkkati 225 000 jox ko maanaam adiyee pouvoir yi.
225 ma jox ko addiya pouvoir. Léegi fan laa lay dugalal xaalis bi nag?
Waaw, danañ la jox turu secrétaire yi, xale yi ñoom ñoo koy jëli ji.
Waaw, baax na, jox ma turu secrétaire.
Xanaa ma jot jëli xaalis.
Soxla naa nga jàppale man ci nag, dégg nga?
Jërëjëf. Danañ la taxaw si zaahir ak si baatin.
Baax na, jërëjëf Kounkandé.
Jërëjëf.
Ok.
Dégg nga ku mujj ki mu ngi ko laaj lanta cuuraay buy jar 20 000, xaw ma ñaata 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 cuuraay lim ko ci laaj dafa bari, te xam naa ne cuuraay boobu xaw ma fan la ko mën a amee ci mim réew. Mais man li ma gën a intéressé mooy lan la ñuy sant waa ji wala yenn sëriñ luñ leen di sant. Sëriñ tamit suñ doon wax dëggantaan li leen gaa yi di sant, li leen jigéen ñi di sant.
Kenn leen àtte. Ñëpp dañuy taxawee ne Ñëpp dañuy taxawee ne la kenn leen àtte.
Njaay dëkk bi dina toj de. Njaay ak gaal. Dama ni jigéen ñi, surtout jigéen ñi ñooy sàccante seen biir.
Eggale. Du digital contre digital de dañuy
Jigéen ñi dañuy sàccante seen biir. Dañuy génn am njaay ca biir ni dañ koy jaay seen moroomu jigéen ñi, contacter leen, nga yónnee avance, doo jot marchandise. Am na ko naan kinne kinne nu mu sant lijjanti mu sant démb sax woo nañ ko, ah lijjanti nañ démb woo nañ ko téléphone.
Ne Instagram rek.
Kinne ñi mu dóor te ñu contacté ñu fi mu ne nii série fi mu semaine bi fii ba vendredi wala fii ba lundi prochain ci kinne la ñuy ne bisu ne ñu indi leen dara ci kinne. Ba Mauritanie, ba France, ba Amérique, dóor nañ ñu baree bari ci ay affaire greffage. Déglu.
Maa ngi tudd Fatou Badji, mais ki ne Ndeye Fatou la ma gën a xamee. Tabaski bi du jub si, dama gis perruque ci moom, ma dajale sama xaalis ba muy mat 305 000 francs. Ma ne ko de man de perruque bi laa bëgg. Ma laaj ko longueur bi ak ñaata lay jar, mu wax ma benn longueur 16 la ak benn longueur 36 la. 36, mais daf ma koy tental marron blonde. Calculé, ma ne ko léegi yow defal sa calcul, mu def calculam, mu ne ma longueur 16 bi 120 000 la, longueur 36 bi 195 000, 185 000 la. Waa léegi loolu yëpp boo ko boolee dafay nekk 305 000. 200 000 laa yor fii, xaaral ma envoyé la ko. Mu ne ma waa léegi amul benn problème, suba dinaa yónni sama livreur. Léegi de ce fait que yow danga koy jox frais de déplacement bi rek, nga jox ko 200 000. Ma ne ko amul benn problème. Dem naa ci salon wam, mu defaral ma, ma kontaan. Loolu yëpp am ci moom confiance, mais xalaatu mu woon que jusqu'à présent du ma jot sama perruque. Ba ma ko joxee xaalis bi 200 000 yi di mu tombeek fin du mois muy 105 000, mu jox ma benn numéro, bu ma ko ci dugalee man maa fay frais yi. Mais depuis lors ki ne musuma woo, man maa koy woo di ko laaj affaire bi fu mu toll. Génn na fi problème mu GP. Nit ki boo jëlee alalam, minimum mooy nga wax ko alalam lu mu jot a investir fan la toll. Ki ne bu amoon problème bu ñu ko waxoon ci jekk ak teraanga, man de ma part personnelle mënoon naa ko jéggal. Problème bi nu mu amee nii tourné, man mënatuma ko baal.
Que numéro am da ko def ci Instagram bi, ma contacté ko. Bu ma ko contacté, mu ne ma dama nekk en promotion, profite toi nga yónnee ma xaalis bi le plus vite possible parce que màggal Tuubaa bi moo tax ma nekk en promotion. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma wax sama benn frère na ko transférel ma 100 000, 110 000 ci numéro bii. Mu ne ma jox ma sa adresse.
Ma envoyé ko sama adresse. Bi ma ko envoyé sama adresse, 2 jours, trois, bi ma ko envoyé sama adresse, dem na ma dinaa dugal affaire bi. Ma toog 3 jours, 4 jours, màggal gi di waaj a jege si, ma woo ko, ma ne ko: "Kiné, dugalagoo affaire bi ba tey?" Mu ne ma: "Si, dama jàppoon tey, mais naan demee dinaa ko dugal." Demee ma woo ko, ma ne ko: "Dugal nga ko?" Mu ne ma: "Si, yoon naa sama benn frère dugal na ko." Ma ne ko: "Yónni nga sa benn frère dugal nga ko?" Waaw. Ma ne ko: Kon léegi jox ma suivi bi, comme ça ma koy suivre fekk ba mu yegsee fii ci man. Mu ne ma nii: "Waaw, maa lay yónnee suivi bi, instant yi dama jàpp." Ma xaar, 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 xaar ba sonn. Ma woo ko, ma ne ko: "Kiné, gisaguma suivi bi de." Mu ne ma: "Non soxna si, bu ma teg pression, def ma ndànk, kooku dafa dem liggéeyi." Ma ne ko: "Liggéeyi 2 jours, est-ce que loolu c'est possible?" Mu ne ma: "Waaw, non, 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 bu ma teg pression, def ma ndànk, def ma ndànk ba nga xam ne ni jot na, su ma jotee suivi bi rek dinaa la ko yónnee." Ok, ma ne ah, naa ko may journée temps ba guddi bi ma rappelé waat ko. Bi ma ko rappelé waatee, ma ne ko: "Kiné?" Mu naa, ma ni ko: "Année suivi bi?" Mu ne ma: "Soxna si, bu dee loolu la dugal, bu dee loolu la, ma delloo la sama xaalis, man delloo si waat DHL bi ci man." Man ko: "Mbaa Kiné, loolu du la gaañ boo ko defee?" Mu ne ma: "Man daal loolu sama yoon nekku ci, parce que soxna si yaa ngi may bëgg fa." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Kon donc Kiné?" Mu naa, ma ne ko: "Kon delloo ma sama xaalis." Mu demaat ñëwaat ne ma: "Duma la delloo sa xaalis parce que def naa commande ba pare, dugg na DHL." Ma ne ko: "Ok, comme dugg na DHL, léegi jox ma suivi bi." Mu tontuwaatuma, daal di ma bloqué. Bi ma bloqué directement, mu dem kontam def direct. Waaw, xale bu jigéen bi nga xam ne nii dama ko am naa benn client déjà, daf ma bëggoon arnaquer, daf ma bëggoon arnaquer. Ma woo sama benn sœur bu nekk Italie, ma ne ko: "Damaa bëgg nga woo Kiné, nga wax ak moom pour sama affaire de xaalis, parce que kooku xam na ko, pour sama affaire de xaalis bi." Bi mu ko woowee, mu ne ko: "Dinaa la rappeler." Nii laa yem ci Kiné. Ma toog di ko xaar, di ko xaar ba tey jii may wax ak yow, xale bi envoyé wu ma sama xaalis, jaay na ma réew, dépassé na ma, wax na ma n'importe quoi, traité na ma de quel n'importe quel nom, parce que boo liiree message yi mun naa ma seen waa kër xaw ma lan ak lan, jël sama photo dugal ko ne man arnaqueur laa. Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Ñun ñëpp jël photo bi, capturé waat ko, envoyé ma ko, dama Kiné moo dugal kat ak kii bi ne yow arnaqueur.
Léegi li ma bëgg a xam mooy.
Waaw.
Moom mi di wax wala yeneen victimes yi ci topp.
Dañ
Ci kii bi Instagram, ci réseaux sociaux yi rek lañ xamante ak Kiné.
Kese.
Ba jël seen xaalis yónnee ko.
Ba
Kon Instagram du deful dara.
Dama ni
Instagram def ñoom seen confiance peut-être moo teel ci gis nit ci réseaux sociaux yi rek.
Paaka Deful dara. Paaka dañ ko fekk fa mu teg tege, jël ko dóor ko.
Mais la Instagram di def, la Facebook di def.
Moo tax man la Instagram deful dara.
Ah ok.
Ci yàlla, paaka deful dara. Xam nga paaka suñ ko bàyyee fa mu ne du gaañ kenn. C'est la même chose, nit yi koy ñëw jëw def ci lu baax, wala mu jël ko def ci lu C'est la même chose que Instagram.
bon. Dëgg la. Dëgg la.
Kiné mii suba di nga gis waaw dégg waaw Mauritanie. Waa biir fii ak ri di daggee Sénégal, Mauritanie, Maroc ba bitim réew, ñu ci bari, femmes yi bari dañoo mujj créer benn groupe WhatsApp. Ñi mu dóor ñëpp xamante wuñu de, dajaloo pour xool def xaw ma coalition ànd lijjanti suñuy koppar ci Kiné.
Noonu lañ ko woowee.
Coalition ànd lijjanti suñuy koppar ci Kiné. Lim ci dajale dafa bari.
Nañ ko changé nag.
Lañ koy lijjanti.
Coalition ànd teg bët Kiné.
Teg bët.
Déedéet.
Mais am Déedéet, am na ñu ko mën a teg bët.
Ko tegul bët noo koy laaj?
C'est que ñii def lii dañuy ay nit yu am fit la ñuy doon, ay peegar la ñuy doon yoo xam ni xool li mu def.
Waaw, mais taxam wax la nag version ki wax doo nga dégg de. Dégg
Version Kiné
Waaw, mais Kiné dem nañ jël version am démb.
Waaw.
Mais dafa wax carrément di leen fay le 10 janvier ñoom ñëpp.
Ah, accepté na leen fay.
Waaw, mais loolu yàgg na leen ko wax. Du leen fay te dañoo bari. Te am na ñoo xam ne yorelu leen xaalis bu ndaw. Ñi ay 300 000, ñi ay 400 000, ñi ay xaalis yu kii la. Waa Mauritanie ngi waa ñëw Ndakaaru fii xalaas ñëw toog ay naar.
Waa léegi may ma dem Guinée Bissau. Passeport moom fi indil benn passeport Guinée Bissau. Waa ji Seyde Ba la tudd, Seyde Ba Sadio. Bissau Guinéen la. Passeport am mi ngi fi. Am na beneen ñi xanaa dañoo seetaan si woon match Sénégal Guinée Bissau. Kii tamit Fernandez Layal Vage. Noonu la tudd. Carte d'identité mi ngi fi ah. Mais lii buñ ko làkkul ci créole, ñoom nuñ koy xamee?
Ah, dañ koy dégg seen waa koñ.
Communiqué ko ci créole aba comme ça ñoo xam ne seen Kuy làkk fi créole?
Non, man du ma wax créole de. Bu Karimoon daal xam naa ko ci créole.
Mooy.
Bu kari.
Bu Karimoon mooy pour boo déggee lii nga ñëw bu Karimoon.
Day na war aba waxal xale yu jigéen que ni
Yow mi ne woon Casamance doo ko communiqué ci créole.
jënd ci Nit koo xam ni xamoo ko.
Kii ak yàgg Casamance.
Nekk ci Facebook bi wala Instagram bi, damay jaay ay chemise.
Chemise yi 10 000 laa koy jaayee wala carton chemise laay jaay 500 000 la. Avance al 300 000, ma jox ko livreur bu nga dugg avance 300 000, mu tëj compte ba wala mu tëj numéro wala mu bloqué la. Xamoo fu mu dëkk, xamoo koy ndeyam, xamoo koy baayam, xamoo boutique am, xamoo fu mu nekk. Mais yéen yi dëgër fit la nag yéen tam.
Très bien, léegi dañuy wax Passepartout ci 150 17 17.
Waaw.
Ngir ñi nga xam ne dañoo am xalaas.
Waaw.
Képp koo xam ne dund nga lu mel nii, ñu xool. Mën a tiire. Ku ko ci woo jotoo it, contacter ñu ci Instagram xalaas RFM l'officiel, dégg nga.
Mais li mais.